Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internetu Kenn Bëggul TV itam, fu waay mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat naa beneen yoon ngir janoog doomi borom bàmmeel bi, Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Ñu génnati ci àll bi ngir fas yéene waxtaane gàncax gi. Tey ñu am garab gu am solo gu nu jël, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy fas ñu yéene wax yan secret la sunu borom dëxañ ca biir. Daanu ko faram fàcce benn par benn. Laata ma ci xuus, sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi nuy seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal bitiku jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, dañu jël tey garab gi ñuy wax kàdd. Ñu bëgg nga faram fàcceel ñu ko, waaye laata boobu, kàdd, boo doon wax histoire am wala boog position am ci garab yi, lan nga ñuy wax?
Waa kàdd garab la ci garab yi, waaye tamit ci garabu cosaan yi la bokk, ci garabu mag ñi la bokk, ci garab bu mag ñi wóolu tamit ci la bokk. Donc am na ren mu jafe ut lool, am na xas mu dëgër lool, am nay dég fu mu la jàpp du bàyyi, am na tóortóor, am na doomam, am na tobbam. Moom mii di kàdd. Waaye nga bàyyi xel ne am na bu góor, am na bu jigéen. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog. Kon nag damay dem directement rek ñu xuus ci waxtaan wi, nga wax ñu kàdd ay njariñam, waaye ma tàmbalee ci reen bi. Moom yan njariñ la am?
Waa, xam nga renu kàdd bokk na ci mag ñu bari buñ daan jël yenn ndabu sangat ba seen yaram saf. Xam nga parfois di nga dégg pencu wolof ñuy wax ne kaaraange bu ëppee baaxut, parce que daf lay tëj, doo am dara. Mais soo nekkee nit yu àndandoo, am na ndabu sangat yoo xam ne boo ko laalee sa yaram, sa rawaxaan du ñeme. Donc daan nañ faral di ut renu kàdd boole ko seen dernier ndab yi ñu sangoo soog a tëddi, pour bëgg connexion bi di gaaw. Ndax kàdd en général foo ko fekk li muy sori ndox du bari, mais renam day jan. Boobu benn point la ci. Bi ko ñaareel muy renu kàdd dafa am doole ci biir kàttanu sëy. Renu kàdd laa wax de, dafa am doole ci kàttanu sëy lool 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 lool. Bokk na ci ren yi nga xam ne moom laa composé 6 3 9, kàdd bokk na ci. Waaye nag utilise wu ma mën bu jigéen bi, bu góor bi lay jëfandikoo. Muy ñaar. Beneen bi mooy renu kàdd, soo ko booleeg renu ngi gis, renu digoor, bokk na ci li ñuy liggéey samp gudd fan. Maanaam sa biir néeg di nga gis ci biir néeg foo xam ne danañ ko topp bi, nga xam ne nit ki su yeewoo rek fii la njëkk a teg tànkam. Ak yaa ngi koy booleeg bismillah, jëpp jéng, suuf njëkk mujj, sangam ak sangam ak sangam, raay sa tànk ndeyjoor, defar, raay sa tànk càmmooñ. Journée boobu nit mënul wax lu la jàpp, dëmm mënul la fiir, te di nga réaliser lu bari. Waaye nag ci li mu ëppee doole, dafa am doole trop ci wàllu alal. Waaye ci kaw boo ko jëndee naat, mais du nekk naat bu jigéen, naat bu góor lay nekk, en même temps naat bu weex tar lay nekk. Nga jënd naat, xool yow nit ki ci bés bi nga judd, Nga utijee ji ko renu kàdd bi. Donc soo koy utijee ren bi, naat bi yaa ngi ko war a rendee ci suuf kàdd bi. Garab boobu soo ñëwee ci même jour, balaa guddi gay jeex dañ ko sango ñetti yoon. Yàlla xam ne bu dee alal dong dara gënu ko cee gaaw. Waaye Yàlla nga dogal man bi ma commencé faj ba léegi benn yoon laa ko mos a def ñaar at. Dinaa ko dolliwaat nag. Ah. Ndax liggéey bi muy laaj moo xaw jël temps. Donc du aay, mais parfois da ngay dem ba am yu ko ëpp doole, ëpp ko puissance, kon du ko jarati. Kon renu kàdd am na doole trop ci wàllu néegu sëy, am na doole ci wàllu rawaxaan bu dalut, am na doole ci wàllu ubbi, am na doole ci wàllu samp. Waaye bu si nekk nag ak la nga koy jëndee, moo tax jëndin yi parfois dama koy bëgg di denc parce que jamono moo neexul léegi, moo tax sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, dégg ngeen kenn bëggul ba Serigne Moustapha Sy njariñ yi mënu wax ci reenu kàdd gile. Gannaaw reen yi ma ñëw ci xob bi moom, ndax njariñam bari na?
Xobu ren, xobu kàdd, dafa am garab bu ñuy wax ren ak xobu kàdd, mais li gën mooy kàdd bi sax ci xorondom ak neb-neb gi sax ci xorondom. Seeni xob dafa gaaw ci jiiral jur. Xaw ma xam nga lu jiiral lépp, maanaam meññal, maanaam boo koy wëggee jur du jur par benn ak ñaar, mais ci kaw nga xam li nga koy jënd jee. Sagaru borom xel bu neexul lañ koy uti jee, ndax ki Yàlla nattu borom xelam neexut lu mu romb for yóbbu. Donc soo ko jëndee di ko wëggee jur, dafa am doole lool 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 ci jur jiir, maanaam meññ yaatu. Kon am na doole ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattu ñuy yar jur. Waaye ba tey xob bi, totooru ngeer, totooru njàndam, pour jëfaruloo nit muy wax kenn ëpp ko ci doole. Xob bi laa wax de, totooru njàndam, totooru ngeer, nga boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam, soo koy suur nit ku ko jàpp di wax. Bu dee rab la danaa la rab moo ma jàpp, bu dee dëmm danaa la dëmm moo ma jàpp, bu dee liggéey danaa ko génneel mu gëq lépp génn ci biti. Waaye nag ci kaw yi nga koy jëndee. Mais amaan na beneen njariñ nag ci kaw ñan, muy jigéen bi Yàlla nattu mu amee fibron, wala jigéen bi Yàlla nattu am na ñoo xam ne seen biir du am fibron, mais day niwi di rëy, mais du rees mukk. Su boobaa xob bi ngay jël boole ko ak renu digoor, mais ren bi doo jaal bant bi, da nga koy xolli. Ren bi da nga koy jënd jee bëñ, xam nga bëñ man di nga xale buy toll di màgg, dina waxtu yoo xam parfois day foq, parfois mu ne la yaay sama bëñ lang na, wala papa sama bëñ dañ na. Bëñ boobu ngay récupérer ou nga dem ci ñi nga xam ne mooy seen métier ñu sarax la ci, moom ngay jënd jee xobu kàdd bi, ndax kàdd dafa dëgër. Digoor bi ndox nga koy jënd jee ak guro. Soo paree xob bi ngay récupérer ak renu digoor bi, xollit bi, ñoom ñaar ngay composé. Même ku Yàlla natt mu yor biir ak lu ci mën a nekk, ou mu nekk meewu bëy, ou mu nekk soow, soo ci tibbee kudd bu ndaw jox ko mu naan, doy na sëkk. Day waccu di waccu di waccu ba du attan ci boppam. Ba pare da koy détruire, raxas biiram léppay daw. Dina toog ñaari fan yoo xam loo ko jox ci lekk mun na doy na. Ci loolu laay tënk ne parfois même bu la nopp jàppee mu def ci ay at, soo ñëwee ci ay jour la heure laa koy dindi ci kàttanu suma borom. Kon xobam am na njariñ ci yooyu. Saa ni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral gi ak xam-xam bu wér bi nga xam ni da nga ko yéene rek askan wi ngir Yàlla ak saa su nekk ñuy gën di xam njariñ yi sunu borom dëxëñ ci gàncax yi. Bari na garab gu ñuy romb bés bu nekk suba ak ngoon te xamuñu njariñ yi nga xam ni moom moo am ca biir, waaye Yàllaa ngi ñuy baaxee kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mu ñuy génneel yooyu la xam-xam. Sëriñ bi, gannaaw reen beek xob bi, ma ñëw ci tortoor bi moom, ndax bari nay njariñ?
Mais dina am tóortóor, te tóortóoram parfois li ëpp ci ñi koy jëfandikoo, xam nga cere ju jinne dëgg ni muy mel, cere ju jinne dëgg ni muy mel day xonq, parce que cere boo ko tayee couleur cereem la yor, mais bu ko jinne dëggee day xonq, bu ko jinne dëggee day xonq. Donc tóortóor boobu noonu soo si wutee juróom-ñaari tóortóor, donc xooj ko ci ndox wis ci kaw cere ji lekkal, jàmm rek ci mujj. En même temps xale buy dijjël daf ci am doole. Amul luy dijjël, mooy am na xale yoo xam ne bu ñuy dijjël, buñ génnee ci naaj rek, bu ñëwee laaw la wala xawata du leen jig, du leen jig, parce que dijjël sayatin daf ci am part. Moo tax bu génnee rek du ci am àq ak yelleefam. Moo tax parfois nga gis xikima Yàlla suñu borom. Xam nga temps bi ñu ne ci daara ji di jàng, góor gi Ahmad Silla Mbeng daawul nangu ñun ñuy jàngee beneen matt bu dul matt paftan. Lan moo taxoon? Ndax paftan néew na ku koy ñagee tool. Lan la ñuy ñagee tool? Kadd, sump, werek, rand, waswasoor, et cetera, et cetera, et cetera. Mais paftan kenn du ko ñagee tool. Donc moom daana daw àq ak bañ a tooñ tax muy xiirtal ñuy ut matu paftan ci ngajjit, di ko taal, di ci jàng marax ak timis. Moo tax doomu taalu daaraam daawul yem ak doomu taala yeneen yi. Moo tax daaraam ku fa jógee rek nekkoon vainqueur, ndax matt paftan dafa am meen mu dee ci biir, nga jàng ci fajar, jàng ci timis. Kon nag allahuma la aduru, Yàlla na Yàlla yokk ay atam, doolu ko wér bu baax. Mais ba tey di nga tàkk-tàkk boobu, nga demaat ci village yi, di nga gis lampe pétrole mu am mees, mees gi ci biir parfois verre bi nga xam ne mooy ëmb lampe bi, lampe bi di dem, di dem, di dem ba verre bi ñuul kukk. Nga dindi ñuulit boobu noonu, boole ko ak bi ngay xoos ci cin, ñoom ñaar ñu def coalition. Nga wut tuuti dàkkaande, boo jëmbee daxaa ba noppi def ko jàkkaande. Donc boo jëmbee daxaa ba noppi jël dàkkaande ji def ci biir tuuti, ut bant xat def inna batsa rabbika la shadid, bàkk sa borom ci xasa wa jàlla ba noppi soog a bind. Tóortóor boobu noonu amaat ci juróom-ñeenti tóortóor sànni ci biir daxaa ji, loo faj mu mars, loo lamb ci faj du rate. Barke Muhammad, man essayé naa ko, essayé ko. Beneen ñëwaat ci muy tóortóor boobu noonu, bu la Yàlla saraxee nga am ci xasum xay, am xasum sump, jël Taaha ma anzalna, bind Taaha bi rek juróom-ñeenti yoon, utal ko sungufu or, sungufu xaalis, sungufu weñ bu ñuul, sungufu xànjar, di ko raxasoo suba teel, teg sa loxo ci taal mu tàng jër, alal joo yor mu toog. Donc sa alal du tas, ndax tóortóor gannaaw moom sa la kàddu juddoo, muy doom bu jaune bi. Tóortóor bi ñëwaat amaat beneen njariñ, mais ci ñan? Mu ñi Yàlla natt ñu yor feebaru xel te judduwaale wuñ ko. Ñaata kaa laa ci faxas ren? Ñaata kaa laa faxas ren ci borom bopp yoo xam dañ ne woon saye génn mu sax ci kàdd, te dama leen di faj ba noppi génn doxi samay soxla, sol la ko romb la woon la ginnaaw. Su boobaa tóortóoru kàdd ngay récupérer ji ak xobu kel, Ndax kel bant bi dafa dëgër, xob bi ngay récupérer ji. Ut tob bu sump boole ak moom. Tob bu sump bi yaa ngi koy jënd jee li nit détruire génn ko ci biti. Xobu kel bi nga guuti bi nga xam ne mbaam ngonk moo ko génne. Tóortóoram moom nga wutee ko sagara ko xelam neexul. Boo ñëwee Yàlla sarax ci biir isaasam sukk wiradi nga def masque kaw, masque suuf, masque lonk, masque sukkoon. Boole ko il yi ngay am yi xajul ci nit. Nay dëmm, nay rab, nay sayatiin. Moo tax ci biir île boo xoolee gënn gu jaune rouge gi ma composé leen seen correspondant yi ci biir. Moo tax seen cuuraay xajul ci nit. Li ci mën a rax da ngay jóg, waaye ci namu namu Yàlla suma borom. Kon nag tóortóoram ñetti bànqaas rek laa ci somp sarax ko, yi des ñu garde ba jëmmi jamono. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, dégg nañu njariñ bi nga xam ni tortoor bi amee na ko, li mu wax ci cere ju jinne jéggi. Loolu ba ñuy gën a nekk ndaw daan nañ ko seetlu bu baax a baax ci sunu wéjur yi, waaye ndeke boobu am na beneen secret bu nga xam ni boo ko defee du jar nga di ko tuuri. Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yi. Gannaaw tortoor day doom moo ci topp, moom ndax ay doomam am na njariñ?
Waaw, doom bi am na njariñ waaye bëriwul njariñ. Donc xaaj na ñu bëri danañ koy jëfandikoo pour wàllu animal jur. Am na doom njariñ, mais doom bu jaune bi, doom bi ci biir moo ëpp njariñ ci man liñ ma sarax. Ndax nit tamit bul ne lépp laa xam, faw nga am foo faible. Donc doom bi ci biir, doomu rand, ñoom ñaar mënuñu composé wu. Ci kan moo ko moom? Mooy baykat bu bëgg toolam naat. Donc nga sànni ko ci biir dugub, ou nga sànni ko ci biir ñebbe, ou nga sànni ko ci biir gerte balaa machine bee daw. Dagg ci genn fas bi, suulaala ci biir gerte bi wala dugub bi. Loo ci ji Yàlla def ci barke. Beneen partie ba nag amaan na ko, muy xott bi, muy denc sa doom. Maanaam am na xale yoo xam ne ci jigéen boo leen di denc, xam nga luy denc? Maanaam ki Yàlla nattu nga am doom bu jigéen te wóolu woo jamono te bëggoo saay-saay teel koo jël, da nga koy denc. Li nga koy récupérer doomu kàddu bi nga koy takkee, boole ko kawar bi ngay sore, bi ngay foree ci watkat yi. Moo tax watu sa karaw rek bàyyi ci sa loxo wóorul, da ngay gas suul. Moo tax ñu naan la boo koy denc xamal fa nga koy denc, parce que boo ko xasee takk ba noppi denc ko, jigéen boobu benn góor bu nu ko jëfandikoo ti tànk dindi wuloo ko du denc. Waaye man Yàlla sarax na ma bu dee kun denc bu ñëwee ma dindi ko, ndax loo am mot de passe bu koy tëj am nga bu koy ubbi, xaalaka yaa ngi fi. Kon doom bi am na beneen partie ci côté boobu noonu. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy ngeen di jàkkaar lool. Tey ñuy waxtaan ci garab gi ñuy wax kàdd, la ko dale ca reen ba, xob ba, tóortóor ba, ba ci doom bi. Sëriñ bi génne na ci ay xam-xam yu yéeme. Wax nga ñu ni kàdd dafa am dëkk, dëkk gi moom dafa am njariñ wala?
Dëkk bi bokk na yi ëpp njariñ ci biir jëmmi nit, ndax bu dee sangat bi gën a gaaw pour seppi cat am na ci doole. Bu dee sangat bi gën a gaaw pour duma noon am na ci doole. Xam nga am na ñoo xam ne boo leen tey waxee kaddu gu safaano, donc duñ la liggéey, duñ la duma. Noonu ndabu sangat yi ñu am ñooy réagir. Moo tax ñuy wax ne gor bàyyil tooñ. Parfois ñu ne diw dafa am bopp, mën nga am bopp, mais yi composé wu sa yaram yëpp mën na bañ a attan ci yaramu ñu bari.
Donc déggoom, déggu kàdd, déggu werek. Xam nga werek? Werek mooy génne dàkkaande. Dàkkaande bii ñuy gome yére yi fan lay jógee? Laaj naa la ko. Dàkkaande bii ñuy gome yére yi ci werek lay jógee. Soccem dafa lewet, doom mu neex dool. Moom it dégg yu ñaw la yor ak déggu sump, déggu kàdd, déggu werek, déggu sump. Bëri na luñ koy boole ak ñun suñ ndambutu sanga yi. Moo tax boo demee sangatu bërgu bu mag bi muy partie deux yi moo leen composé. Moo tax lu yaram diis diis bu ñëwee nga jóg, lu yaram tëju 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 bu ñëwee nga jóg, waaye ci kàttanu Yàlla suñu borom. Mais xam nga garab xam bi du njariñ, jëndin bi moo am njariñ. Ndax déggu kàdd bi tey boo ko doon soxla di ko jëndi, xar gu dagg ngay wut, faru cosaan. La moo tax mag ñu ñëkk ñi, suñu yaay ak suñu maam ñi daawuñ ko fonk lool. Donc ñoom daawuñu jëfandikoo petaaw, fer gi lañ daan jëfandikoo ngir Yàlla ak cat du leen bënd, ngir Yàlla xel mu ay du leen bënd. Booba ménopause du duwul woon de, cancer bëriwul woon de, ndax fer googu am na lu bëri lu mu daan fànq ci wàllu séatine ak wàllu làmmiñ. Donc fer bu dagg boobu doom yi ngay wut moom ngay jënd jee déggu sump yi, déggu kàdd yi boog astaghfirullah, déggu sump yi nga war koo jënd jee raxasitu ngénte, maanaam ngénte booy dem nay taaw nay caat nay tofu, maanaam nay laax bi wala muy ceeb bi nit ñi jëfandikoo ba noppi ba raxasu ba noppi, raxasit boobu noonu ngay jëfandikoo ji pour jënd jee ji ko déggu sump bi, ngir Yàlla ak yaramu nit loo raxas mu set. Ndax ni nit raxasoo ba noppi faaw raxas mu set te faaw mu saf jaam ñi. Déggu kàdd bi nga dem ci dëj, raxasitu dëj nga koy récupérer jee moom it. Donc bee raxasitu lan la? Ngénte. Bii raxasitu lan la? Dëj. Te àdduna ñaar doo nga fi nekk, mooy dund ak dee. Donc fee day aar, fii day xëcc. Fer gi da lay musal ci xel bu ay. Kon dégg yi dafa am doole ci wàllu sangat, mais ci kaw nga xam ne bés yi nga koy jënd, heure yi nga koy jënd ak waxtu yi nga ko war a jënd, ak soo ko jëndee ba ñëw ndax ci ker lay nekk wala ci naaj, ak ndax da nga koy bàyyi noonu wala da nga koy dëbb. Loolu nag sama yëfi bopp la, waaye dégg bi njëriñam yaatu na lool. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag dëkk yaa ngi noonu, am na njariñ yu bare bare yu nga xam ne kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy lim na ko, te itam daf ko tënk rek ndax waxtu wi sax moo ñu dul may ñu xuus bu baax a baax. Mais sëriñ bi dinañ lay faral di gis ngay jëfandikoo tobb lu baree bari. Kàdd ndax am na tobb, ak it su fekkente ni am na ko, yan ñooy ay njariñam?
Am na tobb, waaye bëriwul nii ñu koy faral di gis fii, mais tobb kàdd am na, te dafa bokk ci moom tobb kàdd. Boo doon war garab bu ëpp doole ci wàllu jéng mbiru sayatin da ci am doole. Tobb kàdd kenn ëpp ko doole ci asma. Tobb kàdd bokk na ci ëpp doole ci wàllu hépatique. Topp kàdd bokk na ci ëpp doole ci ñu yor feebaru deret, moo xam bu mën a nekk. Mais da ngay xool ne tobb kàdd soo koy jëfandikoo ak ñu yor wàllu hépatique, donc doomu mbante maara ak doomu bisaab ngay jëli ji. Bisaab bi ngay xolli, doom bi ngay ji ak doomu mbante maar ngay récupéré ji, saaf ko comme ni ngay saafee café. Kooku du dem machine, gën rek ko war a wal. Moo tax boo demee sama laboratoire ba ca biir, ma ngi ca pot bi bind kenn bëggul ba bakko fa. Moo tax garab lu ma la ci wax rek réservé naa ko. Donc daa fekk laataa faj li ma soxla ci argument yi dama ko dajale ko teg. Doom bu mante maara ngay xolli, jël doom bu ndaw bi ci biir, Doomu bisaab nga récupéré ko, jël tobbu kadda. Bu médecin yëpp taxawoon ne mënuñu faj hépatique, ma téye soldat yi koy téye duñ jógati ci kàttanu suma borom, barki Muhammad. Te moom dong laa leen jaaxale nag. Mais doomu mante maara bi, doomu bisaab bi ak kadda bi, loo koy jënd jee? Seko. Seko mooy wax, mais dafa am ñaari façon yu bokkut. Seko pire bi laa wax, moom ngay jënd jee ji tobb mbante maara bi, doomu mbante maara bi ak doomu bisaab bi. Tobb kàdd bi ndox kese nga koy jënd jee. Moo tax may gis ci kaw àll bi ndox la laa yoroon, mooy ñi moom wàllu hépatique. Bu dee ñu yor feebaru deret, tobb bi tóortóoru njàndam lay ànd ak xobu digoor yi ne ci suuf, mais na nekk digoor bu góor bi, bu mu nekk bu jigéen bi. Xob bi ngay récupérer jënd jee ko daal la buñ sànni ci mbalit. Tóortóoru ngeer bi fajar nga koy jënd ji balaa jant fenk, mooy suba teel bi la nga xam ne jant génnagul sa nga ko war a uti ji. Moo tax dinaa jox ñu bari njariñ bii, nan ko récupérer ñu jël ko, may naa leen ko ci kàttanu sama borom. Yéen ñi ne ci àll bi ci village yi, wala ma bàyyi ko. Mag bi nee na ma bàyyi di jël yenn mbóot yi di ko joxe, parce que garab dañ ciy daj coono. Ma ne ko waaye mais bàyyi ñu di ko joxe rek. Yéen ñi ne ci àll bi te yor doom yi examen wala ñuy concours, buñ ci bëggee li gën a gaaw, nañu ut bantu ngeer bi jublu penku, mais nañ ko ut bésu altina. Mais li gën soo koy ut, nga ut ko laataa jant di fenk. Bu jant xasee fenk rek yàqu na. Mais boo àggee ca ngeer gi, bootul sow nga jublu penku, nga liqaam ko, boo xama nodd liqaam juróom-ñaari yoon, ut ci ren bi. Boo amee doom ji examen ji bac wala concours bu mën a nekk, bu xëyee na koy soccoo, du wax lu rate ci kattanu Yàlla. Ren bi daa la wax de, bu dee ñu Yàlla na tamit ñu am feebaru xuuxaan, jëlaat ren boobu nga xotti di ko naan. Xamul xuuxaan, kenn ëpp ko ci doole, mais waxtu wi ma la wax nga koy wutu jiwaat, mooy bu jant xasee fekk nga rek ren bokk ngeer bokkutut, ndax mooy taaw. Donc animal yi muy rabu àll yi, ku nekk dafa am heure boo war a génn ak heure boo warul génn. Am na ñoo xam ne heure bi ñu génn di rëbb, ñoom animal yi faaw ñu am lu lekk, buñ paree fàttu jiwaat nan. Noonu la amee ci garab yi, am heure yi, am waxtu yi nga xam ne garab am na ndigal ci boromam boo ko lambee mu marche, am heure yi nga xam ne garab amu ci ndigal. Loolu mooy waral nga jógee fi dem caare uti ji ko, doo ci am ndam, parce que ki ko jënd indi ko xamut heure bi. Kon bant ngeer boobu noonu, ñi wàllu yor wàllu xuuxaan wala ñi bëgg a def examen, mais bi jublu penku laa la wax, mais jënde ko liqaam liqaam juróom-ñaari yoon, amul benn danger. Bu dee fajkat bu la neexee jëlal, sarax naa leen ko. Donc kon tóortóor bi ngay dem jëli ji, mais boo koy ut da ngay liqaam, boole ko tobb kàdd bi. Parfois nga gis ci penc mi ñu wax ne diw sàngam de lami dafa mel dafa am tooke, lu mu wax mu marche si la bokk de. Mais demal nga ut tóortóoru ngeer bi, ut tobb kàdd bi. Soo ñëwee nga ut gënn yi sànni ci mbalit mi, gënn nga xam ne kenn jëfandikoo ko, nga récupérer gënn yi, da nga koy lakk, moom nga fekk moo ko doon lakk ca kaw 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 kaw. Soo paree ñoom ñooy composé ba garab bi ñu tudd luy jot jot na. Bépp feebaru xeetu deret da koy segg ba mu set ci kàttanu suma borom. Muy ñaar. Bu dee ñi nga xam ne tamit Yàlla da leen a nattu, ñu yor feebaru saqat gu mën a nekk wala feebaru biir bu mën a nekk te xamuloo lan la, ren was wasoor ngay uti, ren bi dong laa la wax, boole ko ak tobbu kàdd bi ma la waxaat. Soo demee ca gannaaw ak gannaaw ba may ne ca kër ga en face péage ba, am na ren yu doon teg ci buntu garage bi, teg ko ci seng di ko lakk. Yaa ngi koy rappelé wu, mooy renu was wasoor yooyu noonu.
Donc soo xoolee yooyu boo lakkee ba noppi kenn waru koo fayee ndox, suuf nga koy fayee, mooy delloo mbattu ma ca ndaala. Ndax nit ci suuf ngay dox, doxoo ci kaw suuf fudul suuf. Mu ne soo tawatee faaw nga laajal suuf lan mooy sa solution, ou nga laaj kiy dox ci kaw suuf luy sa solution. Mu tax lépp li xeetu feebaru biir topp bu kàdd lu ne am na ko ci Yàlla borom war ko ànd ak. Mën naa la ci génneel benn par ba dafa li lëmale ci 100 yu bokkut. Moo tax nga baal ma foofu, maa ngi ciy wàcc sax génn ci téere yoo xam ne jébbal ko ñenn ñi nga xam ne dama maase ak ñoom génération ci wàllu faj, pour buñ soxlaa yenn ñi ciy sukkandiku man a demal seen bopp te du ma leen ci laaj dërëm, ndax Yàlla sarax na ma ko. Te la ma la waxoon ne bor boo mënul fay loo ci am da nga cee war a dugal. Kon nag tey lenn ci ay tobb kàdd rek la, ay point ci kàdd laa somp ñu sarax ko. Beneen yoon danañ ko gën a yaatal. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy suivre, waxtu wi moo ñu dul may ñu xuus bu baax a baax, waaye garab gi ñu jël tey muy kàdd, xam ngeen ni njëriñam bari na lool. Waaye ñu sante ko kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ndax bari na ñu nga xam ni bu dul woon ak moom du ñu mën a découvrir njariñ yi nga xam ni moo nekk ci gàncax yi. Yàlla na Yàlla fay la yiw. Sëriñ bi, xanaa rek ma yemale fii waxtaan wi, ñu ñëw ci actualité ba beneen. Ousmane Sonko di opposant bi gën a siiw ci réew mi, ba sax ci àdduna bi réew yu baree bari ñi ngi découvrir Ousmane Sonko ni opposant la bu nekk ca Sénégal. La sabab ak siiwam moo di jafe-jafe yu baree bari yu muy nemmiku jóge ci ñoñ nguur gi. Démb nag génnaat na defaat beneen point de presse ngir indiwaat yeneen i leeral ci ay mbiram. Waaye ñu nemmiku ci wax ji mu mel ni dafay dénk askan wi boppam. Wax na ni gannaaw Yàlla sunu borom bi nga xam ni moom rek laa gëm, maa ngi dénk askan wi sama bopp. Noo gisee wax jooju?
Da ngay dellu ci émission yi ca gannaaw gannaaw. Nee naa la woon fii 2023 bi at bu métti lay nekk, at bu diis lay nekk, at bu compliqué lay nekk. Moo tax uti ci bayre du farata nit ki, aaru rek mooy farata. 2024 bi 23 ba 24 di jeex, Yàlla na Yàlla musal gor yëpp. Waaye waxoon naa la fi képp ku Yàlla dégg nga xam dara rek ci nen nga toog. Dama ca ginnaaw ginnaaw wax naa la ko fii, ndax yi ñëw yow yaa ngi jàkkaarloo moom muy ñëw. Donc yow li nga mën a sécurité sécurité nga ko, mais am na bâche boo xam ne nekkul sa loxo. Ah, da ngay joxe sarax rek. Ah, bu ko defee tamit Yàlla noppi na, Yàlla noppi na de. Waaye 2023 moom mënul yomb ci nit, wala boog mënul yombee noonu. Faaw ñu bàyyi ko xel rek, tey fonk sarax li des nañu teg ci loxo Yàlla suñu borom incha allah. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog kon nag téléspectateur ak internautes yi ñuy suivre, fii la ñuy yamale waxtaan wi. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya a Seex Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am rek Yàlla na raw. Wa ma salika la bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moo am rek benn mbokk bu ma bëgg tudd cantam, ndax mënoon nañu xaar ba suba sax bu ñuy tudd cant yi wax ko, waaye itam dafay rafet ma waxal ko sama bopp. Muy kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw. Ah, tabaarakallahu, bi gàmmu gi di ñëw indi na fi 30 nag. Ku ne xam na ne loolu tuutiwul, boole ko juróomi gëléem. Fa tabaarakallahu, denrée yi dara desul, diggante oignon, pomme de terre, ail, huile, lu ne jënd na ko indi na ko fa tabaarakallahu, booleeg enveloppe yi mu ko booleel ba noppi ni xeeb naa ko. Ma defe ni kon nag dana rafet pour ñu tudd ko ba nit ñi xam ni boobu coono daj na ko ci gàmmu gi. Ñu di ko gërëm di ko sant, surtout ci turu waa waañ wi.
Waa waañ wi ku leen indil loolu, yaakaar naa fa tabarakallah di nga leen gën a jàppale bu baax a baax. Kon nag kenn bëggul yóbbante baa ngoog fa tabarakallah.
Yaa sabab lu leen.
Sabab lu leen.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
هذا الزمان كأمر مبهم علنا.